Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaanihi yafqahu qawli. Gannaaw bañ sante Yàlla, di amaat mbégte ak contentement ci ñëwaat ci émission bi nga xamante ne moo di Ashabab, waaye di gërëm ñi nga xamante ne mooy borom kër gi nga xamante ne moom lañ nekk nii, di ko nuyu, di ko ziyaara, waaye di nuyu suñu buntu Ceerno Mouhamed Diallo, waaye di nuyu suñu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, waaye tamit di nuyu ki nga xamante ne moo di suñu imam Cheikh Ahmad Tidiane Aliou Cissé, di nuyu suñu sëriñ, sëriñ Mouhamadoul Mountakha Mbacké, waaye tamit ci loolu di nuyu suñu sëriñ bi nga xamante ne moo di sëriñ Ababacar Sy. Dañuy amaat mbégte ak contentement rek di dalal ki nga xamante ne ni moo di suñu sëriñ, waaye suñu lépp la ci émission bi nga xamante ne moo di Ashabab. Waaye ginnaaw lu jiitu lool noonu, dañuy faral di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci lalu hôpital yi, Yàlla yëkkati leen ñu delluwaat ci kër yi ak jàmm. Waaye ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, caabi féete leen ginnaaw, yi leen ñaanal Yàlla, Yàlla génnewaat leen ba ñu mën a dellu ci seen kër yi. Yàlla defal ñëpp jàmm, waaye defal ñëpp xéewal. Bu ko defee dañuy dal di bàyyi ki nga xamante ne moo di suñu sëriñ, nga xamante ne tey dañ koo dalal fii, mu di Cheikh Saïd Seck. Moom nag jàngalekat la, waaye yarekat la, waaye suñu sëriñ la, lépp la ci ñun daal. Bu ko defee sëriñ bi, dañu lay nuyu, di la tatagal bu baax, di la bàyyi nga nuyante ak ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata cheikhi uhduri lana bi hadha al-mahdari waltaxtifi bi nasratin ta'ti lana bi safari. Wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina ila rabbina qutbil maktum xaatimi almuhammadi almahlum mawlana Cheikh Ahmed ibn Muhammad Tijaani radiyallahu anhu wa an waarisi sirrihi wa xalifatihi saaxibul faydati Tijaani mawlana Cheikh al Islam wa shahadatul anam. Wax de salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ngërmande Yàlla bu mu deñ di wàcc ci ay saxabaam, waaye di ñaan ngërmande Yàlla googu muy wéy di wàcc ci ay xalifaam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu mboolem koo xam ne mu ngi liggéey ci plateau bi, waaye di nuyu mboolem kilifa yoo xam ne itam ñu ngi ci dëkk bi nga xam ne ñoo fi nekk. Di profito di nuyuwaale fi ñu bàyyi ko waa daara ja, muy daaray Sambu, di nuyu njiital daara ji Cheikh Ousmane Lo ak Cheikh Serif Touré ki nga xam ne moo yor darsu yi di ñu jàngal foofu, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoo yor daa jàngale alquran bi, ku mel ni Essa Seck, Serigne Modou Aydara Gueye, Mohamed Cissé ak Ibrahima Dia, Ibrahima Sakho. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di nuyu sunu gan Pa Moussa, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare beneen yoon.
Nuyuwaat yow it di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tey nag dañuy dal di dalal sunu sëriñ ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy li xew ci réew mi, actualité, waaye tamit di waxtaan tamit ci li nga xamante ne moo di maahiya daaru sabab fil islam, li nga xamante ne mooy taxawaayu ndaw ci islam, waaye taxawaayu ndaw mi ci li nga xamante ne moo di ci société am, tabax société am, waaye ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon sëriñ bi, laaj bu njëkk bi rek mooy lan mooy taxawaayu ndaw ci li nga xamante ne moo di islam?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Te ci sant Yàlla googu ci la Yàlla ubbee bunt boo xam ne bunt yépp mun naa tëju, waaye buntab sant moom dootu tëju. Comme ni nga xamee ne noonu la ko woykat ba waxoon, Seydi Abdoulaye Jeeji Ba, neen alhamdulillahi baabul hamdu maftuhun, wallahu bilhamdi mahmudun wa mamduhu, falhamdu minhu lahu wal mathu minhu lahu, fadxulu alayhi fal baabul maftuhu. Mu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ubbi buntab xamdu, gannaaw boo xamee ne bunt yëpp danañuy tëj.
Bépp bunt bu mos a ubbeeku rek dina tëj ba mu des buntab sant Yàlla. Moom du mos a tëj. Ñu ngi ñaan Yàlla mu tàbbal ñi ci liñ bëgg a wax ci jàmm, ci dëggu, génn ñi ci dëggu itam. Yi waxaat rek li ñu waxee woon, mu ne lan mooy rôlub ndaw ci lislaam? Boobu mooy première question bi. Xam naa dañuy wax la sahabatul jalil waxoon, mooy Seydi Abdullah Ibnu Mas'ud radiallahu anhu, ba muy lim ngëneel yi nga xam ne saxaaba yi amoon nañ ko ak xeeti cant Yàlla yi nga xam ne Yàlla joxoon nañ ko, war na ci jaamu Yàlla bi ci boppam, ci nit ku ne mu roy leen ñoom saxaaba yooyu, seen ngëneel yi nga xam ne Yàlla joxoon na leen ko, muy ngëneel yi nga xam ne ngëneel yu Yàlla sant la. Dafa waxoon ne man kaana mutashaa'iyan falyatashaa'i bi ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa innahum kaanu abran hazihi l ummati quluban wa aqma quluban wa amxaqaha xelman wa aqalaha taklifan wa aqwamaha hadiyan wa axsanaha xaalan, axtaarahum allahu li sahabati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa iqamati diini, faarifu lahum fadluhum wa tabaxuhum fi aathaarihim. Dafa waxoon ne bu fekkee bu ñuy wax ci mbiru diina, war nañuy nettal histoire ci lenn ci saxaaba yi nga xam ne ñoom seen jëf yëpp jëf la boo xam ne Yàlla dafa ko santoon. Mu ne képp kuy roy nag na roy saxaaba yi yonent boobu nga xam ne ñoom ñoo gën a baax ci xeet wi, ci seeni xol yi ñoo gën a baax xol. Bu dee xam-xam la, xam-xam bi gën a xóot ñoom ñoo ko am, ñoom la Yàlla toggoo seen togg yu néew yooyu mu toggoon leen. Waaye bu dee kattan la pour taxawal ci diina, ñoom ñoo ko gën a ëpp, ñoom la Yàlla jox ñoo gën a rafet xaal, Yàllaa leen tànn def leen ñi saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne taxawal diina lañ def. Mu ne ñooñu dañ leen war a xamle pour taxawal gi nga xam ne taxawal nañ diina, kon dañ xamle seen ngëneel ngir ñu mën leen di topp, mën a roy ci seeni jeexit yi, ndax ñoom ñoo nekkoon kaanu ala haadil mustaqim, ñoo nekkoon ñi nga xam ne daan nañ gindi, waaye di ginde itam ci li ñuy wax siraatal mustaqim. Abdullah Ibnu Abbas dafa wax radiallahu anhu: ma baxasallahu nabiyan ila saaban wala utiya xelman ila saaban, summa tala hazihi l aya qaalu samihna fatan yaskuru yuqaalu lahum Ibrahim. Loolu la waxoon. Mu ne Abdullah Ibnu Abbas dafa wax ne Yàlla mostu yónni benn yónnent lu dul bi mu ko yónni ci waxtu ndaw la, mostu jox itam benn boroom xam-xam mu jox ko xam-xam lu dul ci waxtu ndaw ci la ko joxe xam-xam. Kon mu daal di jàng aaya bi ne qaalu samihna fatan yaskuru yuqaalu lahu Ibrahim, mooy yonent Yàlla Ibrahim yi gannaaw buñ génnee dem doxi seen soxla, Ibrahima alayhi salaam jaar fa toj seen xërëm ya. Biñ ñëwee bi ñuy laajte kan la, ba mu leen di tontu dana leen benn xale bu ñuy wax Ibrahima. Kon gis nga ne Ibrahima ci jamono boobu itam xale la. Naka noonu yonent Yàlla Yaxya, li ko Yàlla jox ko xikma yépp, jamono bi mu koy jox xikma la, waqad aataynaahu hukman sabiyan wala wa aataynaahu hukman sabiyan la ko Yàlla jox. Kon bi mu koy jox xam-xam boobu nga xam ne mooy xikma biy jëriñ, boobu jamono boobu xale la. Waxaat na itam ci ba muy nettali asxaabul kahfi, la fa waxoon ne is awil fidyatun ilal kahfi. Ba muy nettali asxaabul kahfi itam baatub sonees bi moom la jëloon. Wax na moom Yàlla subhanahu wa taala ba mu leen di misaalal dafa ne innahum fidyatun amanu bi rabbihim, ñoom ay ndaw lañ ñoo xam ne gëm nañ seeni borom. Kon ndaw dafa nekk loo xam ne nii waxtu wooy wax ci diina rek ñoom ñoo ci war a jiitu, parce que responsable bi gën a am ci bi gën a rëy ci diine ñoom ñooy ñi nga xam ne jiitu na ko. Xoolal sax Yàlla bi muy wax ak yonent Yàlla Moussa, wa is qaala Moussa li fataahu la waxoon. Kon ba gis nga baat boobu ba tey moom lay utiliser. Te xadis dafa wax ne yow na nga màng juróom, juróomi ngeen nii na nga ko màng njëkk juróom yi. Ñu ne ko boobu mooy ban? Mu ne sa waxtu ndaw na nga ci màng li nga na nga ci programme li nga programme njëkk ngay màggat. Waxtu wi nga wéree itam na nga ci programme li nga war a programme yépp njëkk ngay feebar. Bu la Yàlla joxee koom na nga ci def li nga war a def itam njëkk Yàlla di indi ak ñàkk. Soo nekkee ci jamono boo xam ne jamonoy féex la, fexeel nga profité ci njëkk Yàlla di la jox dund bu xat ngay dund ci yeneen yoo xam ne doo ko man.
Waaye gannaaw bu la Yàlla joxee itam ngay dund, profitool ci sa dund boobu balaa ngay nekk koo xam ne kuy dee ngay doon. Ndax dañu wax ne inna Allaha yuhibbu sabab allazina yafta sababahu fi taatillahi. Yàlla dafa bëgg ndaw yi nga xam ne dañoo jeexal seen ndaw yépp ci topp Yàlla. Loolu Yàlla dafa ko bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy wax ne Yàlla am na juróom-ñaar ñoo xam ne nii yowmal xiyaam, bis bi nga xam ne benn ker amul fa lu dul keram nga, juróom-ñaar ñi la yàllay keral. Dafa waxoon ne bokkoon na ci lam waxoon rek mooy ndaw loo xam ne dafa sosu wala dafa am mbégte, dafa am cawarte ci topp Yàlla. Loolu bokkoon na ci li mu waxoon itam imaam bu màndu, bokkoon na ci li mu waxoon itam kuy saraxe sa loxob ndeyjoor bi nga ko def nga fexe nëbb ko ba loxo càmmooñ bi du ko xam. Bokkoon na ci itam ndaw loo xam ne toll na ci digg jamonoom, jigéen joo xam ne ku rafet la, ku am taar la, ku nekk ci askan la, woo la ci boppam pour ngeen mooy Yàlla, nga ragal rek, nga bañ ngir ragal Yàlla kese. Loolu itam dafa bokkoon. Kon bokk na ci juróom-ñaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon digle ne ñoom Yàlla dina leen keral ker bi nga xam ne ker bi nga xam ne ker amut. Ndaw ci la bokkoon. Kon Yàlla bëgg na ndaw loo xam ne dafa jeexal temps yépp ci jaamu Yàlla. Soo naree waxtaan ci ndaw, faw nga wax lenn ci saxaaba yi, maanaam li maasa xadiisu xan sabab, lu tax ñuy waxtaanee ci ndaw. Dañuy wax li anna sababa hum dirax alladi yaqi ummati min sahaami al ahdaai wa hum saxru allati tanakara alayhi atmaha wa ahlaam al ahdaai. Yow wax ne ndaw lu tax ñi leen di waxtaan, ndax ñoom ñooy défense, maanaam su doon ne jamono xare la, ñooy mbubb boobu ñu daan sol nga xam ne mooy défense jaase yi. Mu ne ndaw mooy défense bi nga xam ne dafay fegal xeet wi ñu nekk, dafay fegal xeet wi ñu nekk jam-jam yi nga xam ne noonu ñu ngi leen koy def. Mu ne ndaw mooy doj boo xam ne dafay toj pexe yi nga xam ne noonu ñu ngi koy pexe, moo xam mu jëm ci lislaam wala mu jëm ci société bi. Ndaw mooy défense bi nga xam ne mooy défense loolu. Kon ndaw lu am njëriñ la ci société bi. Bokkoon na ci ndaw yi saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne daan nañ gàddu raayab lislaam pour xeexi. Ndaw ñi dafa bëri ñu ci bokkoon. Soo jëlee ci ndaw yooyu ñi nga xam ne ñoo xeex, ñoo dem ci adduna bi ba lislaam ñi dajal ko ci penku ak ci xarfu yépp, ñi dajal ko ñëpp wuyu si leen ci lislaam jooju, ñooñu itam dafa ci bokkoon ñu ñuy tuddee ndaw yoo xam ne ñu bëggoon diine lañ, ndaw yoo xam ne itam liñ doon dox yëpp mooy yëkkati diine lislaam, ndaw yoo xam ne liñ doon dox yëpp mooy fésal baat boobu nga xam ne mooy baatu tawhid. Moo tax salafu saalih sax buñ doon lépp dañuy wax ne li gën a sàmm ci ay misaal yi nga xam ne dañ koy def rek mooy ndaw yi nga xam ne ñu ngi doon dox ci jamono toolu xare. Moo tax ndaw lu am njëriñ la ci diine lislaam, taxawaayam dafa màgg lool sax ci diine lislaam. Ndax soo xoolee ñoom ndaw yi ci boppam ci jamono, da ngay gis ne lu Yàlla di joxe rek ñoom daanaka ci la koy jaar. Lépp loo xam ne defar nañ ko mu taxaw rek, ñoom ndaw yooyu ci la ko Yàlla jaarale. Loolu tax ndaw ci jamono ji ñu nekk nii ñoom lañ waroon a gën a fabriquer ba kenn du mën a jaar ci ñoom. Su fekkee dañoo bëgg luñ taxawal muy suñ diina wala muy suñ adduna, ci ndaw yooyu ci lañ ko war a jaarale. Te ndaw yi yépp nag ma wax la ni ba ñuy def lii boobu amaguñ 20 ans. Ñu ci bëri ci ñoom. Tey boo naroon a lim rek li nga xam ne sax moo ñëw ci saxaaba yi nga xam ne gàddu nañ raayab lislaam ci jamono bu nekk. Jëlal Abdullah ibn Omar, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatul Uhud, Abdullah doomu Omar bun Xataab la, dafa ñëw ci yonent bi pour mu jox ko autorisation pour mu dem xeexi. Yonentu daal di bañ, ndig ne dafa maanaam ay atam ñoo tuuti.
Waaw.
Biñ demee ba xaswatu xandaq, fekk boobu mu ngi am 15 at moom Abdullah ibn Omar. Kon xam nga ni kii jamono bi muy dugg ci toolu xare ndaw la woon. De ndaw la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey itam ku mel ni Usaamatu bun Sayid kenn la woon ci ndaw yi, moom it ndaw la loo xam ne lu farlu woon la, bokk na ci, nekkoon na sax général ci xare yu bari yoo xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Usaamatu moomu dañuy wax ne ku mel ni Saydu ibnu Saabit nga xam ne bokkoon na ci ñi nga wax ne mokkaloon na alquran ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne yonent ba muy gàddaayee Makka jëm ci Madinatul Munawwar, booba moom Sayd Ibnu Saabit mu ngi am 11 ans, 11 at. Loolu la boo demee ci Muhjamu Tabraan yi, loolu la saxal ci sanad boo xam ne sanadul xasan la. Wax na ne bi mu ñëwee Madina, ñu teg ci 2 at mu tolloo xare Badar, mu war a toll ci ba toll ci 14 at. Mu ñëw ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam na ko xaswatul Badar dama ko bëgg a teewee. Kon gis nga ne ndaw la moom Usaamatu moom, 14 at, 13 at nga ne da ngay dem xare Badar. Kon ndaw lu am njëriñ la. Ba mu ñëwee yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ko noonoo, yow doo mën a dem parce que say at dafa tuuti. Ñu tegaat ca beneen at mu nekk 14 at, muy 14 ans, mu ñëwaat ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg a teewee Uhud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko aaye. Bokk na ci ñi ñu wax ne moom ci ñu njëkk a sahid lañ ci xaswa boobu, xare boobu ñu tuddee xaswatu xandax. Kon nag moom jamono boobu muy def loolu yëpp, moom it 15 at ci la nekk, muy 15 ans. Kon ndaw gis nga ne am na njëriñ ci lislaam. Ku mel ni Umayr Ibnu Abi Waqas nga xam ne mbokk la woon ci Saadu Ibnu Abi Waqas, moom it ñëwoon na ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam ngir teewee xare Badar. Booba mu ngi am ñaata at? 14 ans. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko aaye. Ñii ne 14 la am, ñii ne booba 16 la am. Mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour bëgg a xare ji. Yonentu daf ko aaye. Loolu dafa ko métti ba dafa dem toog sax di jooy ngir li ko yonent bi wax na ko doo dem ca xare ba, te booba mu ngi toll ci 14 ans, ñii ne 16 ans. Wax nañ ne moom ci boppam sax bokk na ci ndaw yi nga xam ne itam bokk na ci xare yu métti métti yoo xam ne def na ko. Ba ci Abu Jahal mii tey ñuy wax, nga xam ne moom lañ wax ne mooy Firxawna xeet bii, ñaari xale ko rey. Dafay nettali moom Abdurahman Ibnu Xafwan, Abdurahman Ibnu Awf, nee ne xare Badar moom fi mu taxaw ci sàppe gis ne ñaari xale ñu ngi jege ci peggam ni dañuy làqu ci moom. Mu ne ni daal moom wóolootut. Mu dégg xale yi ñi ngi waxtaan. Li ñuy waxtaan nag mooy xare bi daal fu mën a jaar rek ñoom nañ gis Abu Jahal, ñoom ñi rey ko. Ñoom ñaari xale yi kenn ku nekk sa 15 ans daanaka ci lay am, waaye ñi ngi wër Abu Jahal mi nga xam ne moom mooy sangu Màkka pour rey ko. Kon xale lu am njëriñ la ci diine lislaam. Nee na biñ demee bi ci kanam, xale yi ne ko dañoo bëgg nga wan ñi kan mooy Abu Jahal. Muy ne yéen lu ngeen koy defee? Ñu ne ko Abu Jahal daal lañ bëgg rek nga tegtal ñi ca mbooloom Màkka mi nañu kee mooy Abu Jahal. Ah, mu ne moom mu xaw a tiit daal ci xale yi, dégg seeni ndawe at. Mu ne xale yi ne léegi su ma leen waxalee Abu Jahal lan ngeen ci xam, lan ngeen ci bëgg? Ñu ne ko duñ tàqalikoo moom lu dul dañ koo rey. Bi yeggee bi xare bi déparé, xale yi di ko yoot, di ko yoot ba jekku, di ko dóor, di ko jam. Abu Jahal naan xale yaag may rey, xale yaag may rey, ba xale yi rey ko. Ñaari xale yooyu biñ dawee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko rey nañ Abu Jahal, yonent dafa ne yéen ñaar kan moo ko ci rey? Ñoom ñaar ñëpp ànd, kenn ku ne ne maa ko rey. Yonent xool seen jaas yi, ñoom ñu xoolee seen jaas yi gis ne jaas yi yëpp tax nañ deret. Mu ne waa kon yéen yéen a ko rey. Moo tax xale dafa bokk ci li nga xam ne moom dafa taxawee diine lislaam. Moo tax fu lislaam taxawee rek xale dafa ca bokk. Kon xale lu am njëriñ la ci société bi, incha allah.
Macha allah oustaz, wax ji motale na. Waaye ci loolu rek dañ ciy déggee ne xale, li ñuy wax ndaw, daanaka jàmbaar la yàgga doon ci li nga xamante ne moo di diine islaam. Waaye xale tamit càkkutéef bi ñuy xaar ci moom mooy mu taxawee diine islaam, ndaxte dañuy wax ne ndaw mooy jaamu Yàlla, ndaxte dafa am benn wax juñ doon faral di wax ñu ne Yàlla dafa soxla ku koy jaamu ci ndawam. Am na góor Yàlla sax bu wax mu ne jox ma sa ndaw ma téyel la sa mag. Te booy xool mboolem jaamu Yàlla yépp, daanaka ca ba ngay ndaw, ca ba ngay am kàttan, nekk ci sa mën-mën, ci nga koy def. Boo demee ba tële nag, daanaka loolu motewu ko. Kon ñu gis ne ndaw dafa war a jaamu Yàlla, dafa war a góorgóorlu ci islaam, ndaxte mooy njëriñam, waaye mooy njëriñu ñi nga xamante ne ñoom la nekkal, waaye ñooy njëriñu réew ma nga xamante ne moom lay dëkkee. Ci loolu rek dañuy dal di jàllaat ci beneen laaj bi nga xamante ne moo di ndaw ba tey taxawaayam ci li nga xamante ne mooy ci société bi, nan la war a taxawee ci société bi moom ndaw ki?
Waa alhamdulilah beneen yoon, ndax société bu dox sax ndaw moo ko doxal. Lu tax dafay laaj fu ñuy toll kattan, te kattan googu ndaw moo ko am. Parce que lépp loo xam ne ndaw war na ko doxal ci dëkkam rek, moom dafa war a jàpp ne moom moo ko war a doxal, wartu jàpp ne kii la, waru koo xaar sax ci kenn. Ndax réew bu nekk sax seen avancement ci seeni ndaw lay jóge ko. Kon société bi ndaw yi ci lañ bokk, wala muy ñoom sax, ñoom sax ci seen bopp ñoom la. Kon ñoom lépp loo xam ne nii magan ko soxla pour ndimbal rek, ndaw ñi ci lay dem. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon loolu. Nee nañ daan na wax ne ndaw ñi daal dimbale nañ ma, mag ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo ma gàccal. Parce que yonent bi mu demee Màkka sax, boo xoolee ansaar ñi nekkoon ak moom den ko xareel ñëpp gën saa bëri ay ndaw lañ. Ñenn ñu ko ci waroon ñëpp ci yahood yi ñooñu ay mag lañ. Kon ndaw ñi ñoo ko dimbale, waaye boo ko xoolee itam mag ñi ñoo ko war. Jëlal ko mel ni Seydina Ali ci xaswatul Badar, nga xam ne yor na raayab lislaam di xeex, naka noonu ci xaswatu Xandax wala Xaybar, gis nga ni mu def lépp jamono boobu ndaw la. Usaamat mii ñu doon wax sax ci jamono yonentu, ci jamono Aboubacar wala kii Seyd Ibnu Sabit, jox nañ ko sax raaya lislaam muy dem di xare ji, te booba Aboubacar ang fi, Omar ang fi, Usmaan ang fi, Ali ang fi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam jiital ko moom mi nga xam ne ci ay at 15 ans, 16 ans ci lay toll. Kon nga gis ne ndaw moo ëpp doole ci yenn yi, ndax yonent bi mos naa toog ca xare Badar ne wax ne yéen ndaw ñi, maanaam nit ñëpp ñi toog, mu leen ku ma indil lii, ku ma indil lii, ak ku ñëwee lii, ku ñëwee lii. Boobaa mag ñi dañoo toog, xale yi ñoo daw dem. Loolu tax yonent sallallahu alayhi wa sallam noonu leen ndaw ñi daal dimbale nañ ma, mag ñi itam gàccal nañ ma. Léegi nag bu dee ci réew adduna bu nekk wala réew mu nekk la ko war a doxal mëntu doxee ci mag ñi, ndax ci ndaw ñi la nekk. Cheikh Ibrahima Niass dafa am benn leetar bu mu bindoon ci xutbaab gàmmoom. Gannaaw bu mu defaan gàmm ba pare mu gàmm, ndaw ñi dañuy ñëw, kenn ku nekk def sa discours. Soo defee sa discours mu wan la ne la waaw ilal amaam ca kanam. Biñ defee loolu pare nag, dafa am benn xutba boo xam ne dafa ko bindoon ngir santee ko ndaw ñi. Xutba boobu nag dafa ci doon wax mu ne maa ngi leen di sant yéen ndaw ñi ci seen baat yu kawe yi ngeen wax, maa ngi leen di wax itam ilal amaan ca kanam, ca kanam incha allah. Kon ndaw yooyu noonu mu doon wax ca kanam, dafa leen waxoon ne avancement réew mu nekk mu ngi taxawee ci ay ndawam, waaye nekkul ne ndaw yëpp la de. Dafa wax ne ndaw lañ yoo xam ne ñu am saqaafa lañ, maanaam ñu am cosaan ak aada lañ, waaye ñu am itam axlaaqul xamid, jikko yoo xam ne Yàlla sant lañ.
culture,
Ndaw yooyu ñooy ndaw yi nga xam ne ñooy développé réew. Mu ne nag ndaw yi nga xam ne nii yooyu dafa manqué ci ñoom, mu ne yooyu dafa mel ni njëmbat la moo xam ne amul benn meññet. Kon ndaw gis nga ne lépp lu war a dox rek ci moom lay jaaree.
Alhamdulillah, santaat Yàlla beneen yoon ci loolu. Dañuy dégg ne rek daanaka kon taxawaayu ndaw ci diine islam lu mag la, waaye taxawaayu ndaw tamit ci réewam lu màgg la. Ndaxte comme wax ji nga ko jeexalee, Baay dafa wax ne gis naa ndaw ñi ëllëg doon bu samay ñooñ, samay ndaw ëllëg doon buuri jamono. Waaye est-ce que ndaw ñëpp ñooy doon buuri jamonoom? Loolu tamit beneen laajte la. Comme ni nga ko waxee rek, ndaw ba nga xamante ne amut culture, amul jikko ju baax, ndaw jooju noonu munta bokk ci ñi nga xamante ne ñooñ la Baay doon wax. Waaye képp koo dem ba ci yeneen këru diine yi, ba ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaw ya nga xamante ne ndaw yu am culture lañu, ndaw yu am yar bu baax, waaye tamit ndaw yu am jikko ju baax lañu. Waaye ndaw yooyu noonu ñooy doon ñi nga xamante ne ñooy développement réew mi ëllëg. Ndaw bu nekkee dafa nekk koo xamante ne ni amul jikko ju baax, yu bon rek lay def, yu safaanoog la nga xamante ne waxuma la la Yàlla digle sax, mais la population ba soxla ci boppam sax moom ngay def lu safaanoog loolu, loo xamante ne dafay yàq réew, dafay taal réew.
Ndaw boobu noonu mënta doon ndaw mi nga xamante ne dafay jouer ci développement réew, waaye mënta doon avenir u réew mi ëllëg. Jërëjëf. Ci loolu rek fi ñuy daanalee, comme que daanaka waxtu bi xaw nañoo dab, ci lu tënk bu ndaw rek, ndaw yi nga xamante ne tey gis nañ ko léegi mu bëri fi, moo di wàllum ngóor jigéen gi, borom ñaari tur yi, daanaka lu ci gën a bëri ndaw yi dañ ciy dugg. Loolu noonu ban conseil nga leen mën a jox?
Waaw, loolu mooy li ñu waxoon sànq rek. Avancement bu réew mu nekk ci ay ndawam lay taxawee, waaye ndaw lii du yëpp. Yi am culture, ñi am saqaafa, mooy li ma wax sànq, waaye ñi nga xam ne am nañ axlaaqul xamid. Ndax ndaw bu fekkee jukko yoo xam ne jukko yuñ sant la mu ngi ci moom, du def benn jukko boo xam ne itam dañ koo ŋàññ. Ndaw su fekkee ne fi mu toll nii moom dem na ba nga xam ne rus naa nekk ci loo xam ne luñ ŋàññi la, kooku programme ne pour tabax dara. Su fekkee nag dafa bokk ci ndaw yoo xam ne ñoom rusuñ kenn ku leen ŋàññi, bokk na ci ndaw yi nga xam ne programme wuñ lu dul màbb société boobu. Moo tax ku am axlaaqul xamid rek mën nga ci mucc. Te li koy indi nag faw nga wuti xam-xam. Dafa waxoon ne baay bi mu ko waxee dafa waxoon ne na ngeen wuti xam-xam, xam-xamu farata, ni ñuy jullee, ni ñuy xooree, xam-xamu nawaafele baax na waaye doyut. Mu teg ci mu ne na ngeen wuti xam-xam wàllu xisaab, kalkin baax na de, waaye du wut ne moom doo nga doy. Wàllu luxa, comme ni nga mënee wax ba mën a wax langage bu leer baax na, mu ne waaye loolu itam doyut. Jàng naxwu, jàng sarfu, jàng balaaxa, xeet yooyu yëpp baax na waaye doyut. Dafa wax ne na ngeen yëkkati seen hitte, ngeen boole ci seen xam-xam boobu, yëkkati seen hitte ba yegg ci xam-xam li ñuy tuddee asraarul kawniya. Asraarul kawniya nag mooy lépp loo xam ne mun naa dox, mooy ciment bi ci suuf, or bi ci suuf, li nekk ci asamaan ak ci suuf, lépp li nga xam ne Yàlla daf ko bind ngir ñin, nan lañ war a fexe ba mën koo jël, jàng ko, utiliser ko, di ko def parce que suñ réew dox. Parce que biñ demee bi ci tubaab bi, jamono bi mu fiy ñëw fekkoon ne ñi amoon aada. Xam kon cosaan ci lu baax la. Kii dañ ne tëgg la, kii wuude la, kii tailleur la, kii nangam la. Cosaan boobu ñu fekkoon ñi ñu yoroon, biñ ñëwee dañ ñoo dindil na loolu Afrique xeebante la. Tëgg bi nga xam ne nekk na fii ci Sénégal daan na liggéey pistolet boo xam ne pistolet tëgg la, loolu daan na fi am. Tubaab bi xam na ne bu bàyyee ñii bu ci kanamee dinañ liggéey matériel bu nekk, mu ñëw dindi ko ci tëgg bi. Xale yu bari fi mu toll nii seen bàyyi doon tëgg, ñoom loolu mënatuñ ko. Man bi ñu nekk Kokki gisoon nañ fa benn waay, hélico defaroon na ko boo xam ne dafa ne ci ndox la ko doon defar. Boo demee léegi, boo demee ba ñu fay nekk, boo demee këram, dénk yi mu ko defee woon, maanaam seng bi mu ko defaree woon, moom lañ def mujj gi mu nekk miiru kër gi. Waaye cosaan boobu dafa deñ, parce que boobu su fekkoon ne bàyyi nañ ñi suñu aada boobu rek, liñ bëgg yëpp dañ koy def. Waaye biñ ñëwee dindi aada boobu, jël góor ñi nañu waa léegi góor ñi nañ nekk fee, xale yu góor yi nga bàyyi leen ci benn barab, ne leen ah jigéen trahir kat la, yàqkat la. Léegi góor gi loolu day dem ba moom mu dugg ci moom, ba su ëllëgee bu xelaatee sax bànneex danaan non, ci góor laa koy wuti, parce que jigéen ñi daal baaxuñ, jigéen ñi ber nañ leen. Suñ demee ba mu yàgg jigéen ñi itam danaan li ma soxla daal sama jigéen laa ko mën a amee, parce que du ma dem ci góor ñi ndax góor ñi workat lañ. Léegi société bi loolu ñi nga xam ne ñoom lañ ci def noonu, léegi jàpp na góor ñi ñi ngi def affaire góor jigéen, jigéen ñi ñi ngi def wàllu lesbienne. Te loolu yëpp bàyyi suñ aada moo tax ñi def ñi loolu, parce que ñoom xam nañ ne li war a yokku ci ndaw rek ci la war a bay ko, moo tax ñi dugalal ñi loolu.
Macha allah, sëriñ bi, ñu ngi amaat mbégte beneen yoon di wax ne tey ñoo ngi fi dalaloon rek sunu sëriñ, sunu lépp daal, waaye sunu imam fële ca suñu jàkka ja nga xamante ne moo nekk foofa noona ca Ndaayaan, waaye tamit di borom xam-xam bu mag, di jàngalekat, di yarekat, waaye tamit di yëngu tamit ci li nga xamante ne moo di wàllum ñaanal nit ki, wala ci nit ki aajo bu mën di am rek, bés bu ko soxlaa rek mën na ko woo ci li nga xamante ne moo di 78 252 54 93. Boobaa incha allah di nga jokkoo ak moom lépp loo soxla rek ci say wàllu aajo, incha allah bu la Yàlla wonelee ak moom dana la ko fajal incha allah. Ci loolu rek dañuy gërëm ci ñi nga xamante ne mooy suñu ustaas yañ bàyyi ca daara ja, daanaka moom lañu waroon a njëkkee sax, lu ci mel ni ustaas Njaay, jamono ju ne du ñu denc di ko sant di ko gërëm, waaye tamit ak ustaas ci am, waaye sunu maam Kumba Sow ma fa nekk Ak Zeyda Mam Fama, Zeyda Cillo, dégg nga, Zeyda Nathalie ak Zeyda ya fa nekk yépp daal, ak Zeyda Mariama ak sunu soxna bi nga xamante ne moom lañ bàyyi ci kër ga, waaye di nuyu waa daara ji ñëpp. Ci loolu rek, bala ñuy tàggatoo, dañ lay bàyyi nga tàggoo, waaye tamit nga gërëm ñi nga xamante ne ñoo la doon seetaan, incha Allah.
Waaw, alhamdulilah, ñuy sant Yàlla beneen yoon, di rafetlu jotaay bi, di gërëm mboolem koo xam ne mu ngi seetaan télé bi, waaye di ñaanal Yàlla ñi fiy liggéey ñëpp, Yàlla may leen ndam, Yàlla ñu raw, Yàlla ñu yëkkatiku, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Borom kër gi itam, Yàlla na Yàlla dolli ko te yokkuteem, yaakaar naa yéen it seen yokkute lay doon. Yàlla na Yàlla boole leen yéen ñëpp, yëkkati, jox leen seen i càkkutéef, seen liggéey yëpp Yàlla bu ci ndog feeñ.
Amiin.
Lépp Yàlla na nekk ay résultats yoo xam ne ca kanam rek lay doon. Te itam ñi ngi am yaakaar bu baax comme ne ay xale yi fi nekk, te itam Yàlla jox na leen xel, jox na leen kàttan. Kon ñoom liñ bëgg yëpp léegi ci ñoom rek la mën a taxawee. Bu dee wàcc ci terrain bi, ñoom ñoo ko dàq. Yàlla na Yàlla musal leen ci mbooleem ndog, sàmmal leen seen mbooleem liggéey.
Amiin.
Yàlla bu leen ci am benn yoon soog benn accident, Yàlla bu mu am ci seen liggéey.
Amiin.
Te Yàlla sàmm leen, aar leen daal, yëkkati leen ci zahir, ci baatin. Ñi sant Yàlla bu baax beneen yoon, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, waaye di nuyu ñi nga xamante ne ak di gërëm ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ginnaaw li nga xamante ne caméra yi ba mu mën a yànj nii ngeen ñuy gis, lu ci mel ni Yankooba newoon ci caméra bi, waaye tamit montage bi ki nga xamante ne moo di Fàllu moo ci féete, waaye tamit di gërëm ki nga xamante ne moo di chef production di Moussa Ba, waaye tamit ak suñu réalisateur ki nga xamante ne moo di Cheikh Fall si. Dañ leen di nuyu rek, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro Ashabab, waaye tamit di leen wax ne bu leen deñ di abonné ci suñu ay site internet, waaye tamit ci suñu bépp page VFtv, waaye tamit ci Ashabab. Beneen yoon incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.